Fay xew appartement de lu fay xew. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw. Lay topp ko bëgg.
Lu waay gàtt dégg-dégg xam ni Zo Beauty cosmétique daal mi ngi yëngal àddina. Kaay leen xool lii mu ñu indil ci ay gamme ngir gën a taaral jigéenu Sénégal, rawati nag gentlemen yi fi ne. Venez découvrir la gamme VIP rose, gamme bi dindi lépp luy réew ak cere, tache noire ak lépp luy tache bu yàgg sa yaram. Non fu mu ko fekk effacé ko ba noppi bàyyi la tee rose boo xamante ni forum ñu ne la yaa ngi shine like diamond. Look at this, bi mooy la gamme VIP marron, savon et crème. Soo koy utiliser lépp luy picc heure ak bépp tache boo doon jàmbat, non dootoo ko gisati ci sa yaram. Góor ak jigéen yépp ñoo koy jëfandikoo. J'adore tes rondeurs. Xale yi jigéen ñépp bëgg nañ dégg ñu naan leen sa forme dafa rafet. Et oui ma, la solution est enfin arrivée. La gamme VIP Jongama est à votre disposition. Kay yokk say hanche, say sein ak say fesses te doo si gis benn effet secondaire. Ma ni la un produit en base de karité. Karité lañ ko defaree. 20 jours, 20 fan dong laa la may. Bu la neexee génn commencé njaab njaabu bande yow. Fini les lèvres noires, le secret est avec Zo Beauty cosmétique. Ku fi sa tuñ ñuul désormais yaa ko teg sa bopp. Wutal VIP lèvres rose mu faj sa aajo yow. Ñu ngi fii ci Ndakaaru waaye mën nañ la livrer partout au Sénégal. Woonu gaaw ci 77 127 68 86 ou le 77 067 96 03. Zo Beauty cosmétique mooy sunu choice yow.
Grand bi lan la? Damaa sañse, damaa sañseeti wala damaa sañse? Ndax ci laa dëkk moom. Waxal leneen, waxal leneen, parce que ci laa dëkk. Comme naka la?
Yow boy, c'est quoi ton problème? Jaabante bi va et vient, va et vient, lan la?
Mais grand, moi je te demande quelque chose. Fii salon d'honneur la wala tapis rouge?
Moo tax ma lay laaj sa va et vient bi pour lan la? Parce que du ci benn.
Yow, est-ce que du doon laa dénk kër gi?
Ban kër noonu?
Appartement bi dañ la ko dénk.
Ndax man dañ ma ko dénk.
Waaw.
Dama cee am wàll.
Garde rouge nga.
Dama ne dama cee am wàll.
Non grand, attends, je te dis quelque chose. Man j'ai le droit ñëw dugg génn saa su ma neexee.
Ok.
Dégg nga? Parce que yilif gi kër gi la yemee, yemul fii.
Ok.
Dégg nga?
Ok.
Ok, bu may duggati nag, s'il te plaît, bu ma laajatee lu ma fiy def ak lan laay dugg. C'est bon. Te maa yow toppante nañ léegi trop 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 trop.
Moo tax ma bëgg cee jóg nag, parce que bu yàggee yebeel am.
Grand, xanaa sama takkandeer ka?
Non, dama lay wax rek, bu yàggee yebeel am.
Waaw.
Li ngay def fii dinaa ko arrêté. Xaw ma lan la nag.
Waaw, da ngay wax kon ñu toxu rek, mais tant que ñu ngi fi damay dugg.
Booy bu xees bi la wala bu ñuul bi?
Yow laa wax, loo fi def?
Man dama fi am appartement.
Appartement?
Waaw.
Depuis kañ?
Da ngay jaay mën yor ak am-am.
Non, du question yor ak am.
Déet, dama lay laaj, da ngay jaay mën yor ak am-am. Ñi ko yor ak ñi ko am du ñu wax, dañ naan nemm di def.
Waaw. Ok, je vois.
Voilà.
Mais man dama ko yor di wax di def. Ci ban côté, ban côté nga ne?
Na feeñ ci yow. Ci lan la loon? Maa ngi trois.
Sa appartement. Ah, kon njëkkante nañ grand. Maa ngi deux, yaa ngi trois. Numéro doxul ci diggante bi. Foofu cool na. Foo jëm ni?
Dafa am lu may récupérer ci bureau bi, lu sa yoon.
Ah, dama lay laaj rek grand, da nga naqari deret trop nag. Ah, comme que da nga am, mais yaa ngi yéegaat.
Fii dama fi am AP, dégg li ma la wax.
Wax xam naa, dama ne xam nga mën nga fi am da nga yéegaat.
Damay yéegaat. Waaw.
Waaw, ok, mën na am kon après ñu gisee.
Ok.
C'est pas un problème. Pour dire changé naa oto comme d'hab, t'inquiète pas ah.
Mais boo yow sa fen yi bëri naa, chaque jour changé naa oto, te oto yi bëri ban la ci?
Grand, xam nga sama couleur, xam nga sama choix, xoolal ban la ci.
Bi ni mu mënee duul ak yu.
Lu fay xew appartement de lu fay xew
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yow ah
Fa ñoom ñaar Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw ay topp ko bëgg ko lool te gisul.
Parce que xoolal marron bi di reflété xala li man daa bëgg naa lii.
Namme naa la lu ne. Lu ne laa la nammee.
May ni maa ngi ci jàmm.
Ñu ci jàmm.
Parce que gis naa ni ngeen may ñaawalee ndax lii moom même boo ko mënee sax waroo leen koo def nag. Ay yéen a ngi toog doo leen ubbi waxtaan bi mu yaatu, waaye boo leen defee nii dangeen may ñaawal si li ma pat.
Mais nag dëgg Yàlla suñu sër daa mat ñambaas moom jaru ko fi moom.
Ah,
Maanaam dangaa war a jóg dem.
yow nag yaa baax. Waaye bu ma demee wéet diggante ak yooyu noonu toog fii ku may wuyu téléphone nag.
War a jóg dem. Ah, nga dem nga wuyu ci téléphone wala nga xam naa ne.
Bàyyi ko mu toog, bàyyi ko mu toog rek.
Ma bàyyi ko mu toog.
Ah, yow dangaa baax,
Ah, kon baax na.
Ndey, bàyyi ko mu toog rek.
yow dangaa ñàkk ñaan.
Mais nag tey dama la doon seedeel. Di la wax ni kii nit gënu ko. Waaw, musuma rencontrer une telle personne. Nit ku gentil la, nit ku baax la. Et que tey su ma amee lii tamit mën naa wax ni grâce à elle la.
Li ma war rek la,
Ah, jàpp na ci combat bi de
Non,
li ma war rek laa def
moom wax na ba sonn.
jàpp na ci bu baax.
ndax yow it kenn gën la.
Parce que guddeet bëccëg ñi ngi déggante, mayuma sax, joxuma temps, joxuma heure. N'importe quelle heure maag moom ñi ngi déggante.
Déggante téléphone wala?
Waaw, téléphone.
Ah, yéen a ngi déggante noonu.
Waaw, ah kañ lañ doon déggante kay.
Ah, ndey noo def ba am numéro Buzz?
Yow noo def ma am numéro papa?
Baax na.
Ah, am mu ngi noonu. Lu baax rek laa si wóor ak di la waxal lu baax.
Waaw, et que man je ne vois pas du mal, ah. Voilà.
Ah, am problème.
Amul problème, yéen ñaar benn ngeen. Moo tax daal amul, ku baax la daal moom. Moom maa la koy seedeel, amul.
Yow yaa baax rek, yaa baax.
Waaw, yow moom.
Parce que yow danga ñëwee wax ma sa fulla ne ma tànk caaxaan taxumaa jukk, ma ne duma mën lu dul jàppale la, du dëgg. Ndax kii bu amee lu baax dafa mel ni maa am lu baax, du dëgg. Mi ngi noonu nag, macha allah, yow daal gën a la góorgóorlu rek, teel ma ko nag ndax xamul dara, xale la, xam doxul waxut taxawaalu demul fenn, waaw.
Waaw, man tamit di la remercier bu baax ci jàpp gi nga ci jàpp. Kontaan naa ci bu baax a baax et que di la jaajëfal. Xam naa ni nag maa yow moom yeneen échéance. Incha allah, incha allah.
Loolu neex.
Ñoo ko ba.
Da ngay dem ndey.
Man kañ la ma dem nu may def ba du ma def man ko nu may def ah loolu di sës
Non. Ndeye, mënoon ngaa toog.
Mën ngaa toog de pourtant ñu waxtaan ba ci kanam.
bon appétit.
Xajoon nga ci de.
Moo xam naa day wujji téléphone dafa bëgg ay TikTok ak yu kenn xamul.
Pour ma wax la dëgg moom, yéex naa dem.
Ah, yow da nga bëggoon mu dem.
Yu bëgguma woon sax mu def fi 2 secondes.
Yow kon li ngay xeeñ diwoo woo ko yéen de doy nga waar de.
Ah non, yow xanaa xamoon ni parfum xaalis a koy jënd waaye bakkan lay jar de.
Ah, dëgg la moom.
Waaw, parce que bakkan mooy xool xeeñcu mu neex mu jënd.
Dëgg la.
Waaw, ba tax na daal yow mii yaay sama parfum daal. Li nga may xeeñ lu doy waar la.
Yaa baax rek yow.
Mais tey moom wax dëgg Yàlla, su ma sañoon dañuy am intimité man ak yow.
Intimité mooy laati sax.
Xam nga chaque jour damay ñëw ñu toog ci salle bi. Xanaa pot de fleur bi mosu laa wax ni la yéen ñaar ñii li ngeen def ci salle bi moom bari na.
Waaw, génn nii la kat soo loo bëgg nga toog fee ma toog fee duñ toog nit ñi waxtaan nag.
Waaw, mais parfois sax ñu nekk ci néeg man ak yow, xam nga tooñ ñu kafre sànnante njegenaay, yooyu dafa baax.
Ah waaw, c'est que fii nag moom wax dëgg Yàlla dafa xat. Te comme sama cousine fii benn néeg rek lañu am. Mais néeg bi nag duma la fi mën a dugal ndax nit ku nekk yaa mën a valoriser sa bopp. Tey ji suñu gisee ñu dugg ci néeg même suñu deful dara sax xelam day ñaaw te affaire jigéen suba mën na la koo xasee te du la xamal dara. Donc bàyyi ñu toog fii rek di waxtaan, lii neexul.
Non, neex na mais intimité bi da ko dàq.
Ah, intimité de moom xaju fi moom wax dëgg Yàlla.
Xam nga yu bari dama la koy bëgg di dee te sa cousine mën naa romb.
Du dégg dara, waxal mën nga maa wax.
Non, mën naa di la dee mu dégg ko jàpp ni leneen la, parce que dee xam nga dafa xaw a jege ay jour mu yaakaar ni dama lay biisu wala loolu, te bu boobaa mën na ko kii. De ce fait que léegi xam naa ni may def. Kon daal fii tey du baax. Waaw, ok, may ma une minute. Maa ngi ñëw une minute rek, du ma yàgg.
Yaa ngi génn.
Grand, looy yéen?
Non, dama doon xool ndax ñëw na.
Ah non, grand, bett nga ma.
Lu xew?
Sérieusement. Mais grand, comme maag yow bokkuñu dara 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 dara.
Lan la?
Mais gannaaw lu tax sa làmmiñ bi nekk laaloo?
Làmmiñu kan?
Et que mu metti ma nag, daf ma metti trop.
Mais yow ni nga mel nii ak li nga am ak wërsëg bi nga yor yëpp, yow sa làmmiñu laalu moo la ko may, ndax yaa ma dàq wax fop.
Mais non grand, xam nga man dinaay wax, mais su ma waxee c'est pour régler quelque chose.
Boy, problème bi xew fee lan la? Waxal loolu.
Man c'est que tamit beneen affaire am na. Man grand leer na ma ne ma fee du ma fa baaxle ndax yow.
Lu tax?
Man gannaaw ba nga fa duggee rek laa am problème. Mais xale bi lu ne yàq na ma ko, nee na du ñëw fii.
Lu tax?
Parce que nee na yow dégg naa même muus bu romb ci buntu kër gi sax wala ci buntu appartement bi nga dem ni gaynde fa romb autant que ni muus la woon. Ah mais grand man loolu mu metti ma trop trop trop. Léegi maa ngi nii, qu'est-ce que je vais faire?
Loolu la ñuy jàppal fenkat ah.
Ah, je sais pas moi je sais pas.
Ok, y a pas de souci. Boy, ku xees ki la wala ku ñuul ki?
Grand, xees ak ñuulal ça ne te regarde pas, parce que yow sax mën naa laa wax ni la ku xees ki la, nga dem ni ku ñuul ki la, alors que ni man ku xees ki laa la wax. Gis nga, autant pour te dire quelque chose, man ak yow basta. Merci.
Mais Ndeye Ndiaye kan lay fenal? Mais est-ce que Ndeye Ndiaye la tamit? Mais est-ce que du Fatou Kiné? Mais booy bi sama xel mi ping pong pour lan la? Ti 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 ti.
Je m'excuse hein.
Graaw.
Maa ngi jéggalu ci déranger bi may déranger quoi. En fait, j'ai trouvé une solution.
Garaaw garaaw.
Am naa fi benn soi-disant ami. Waaw, à côté rek, appartement 3.
Waaw.
Dem naa ba waxtaan ak moom, trouvé nañ consensus, même greffé naa ko sax jox ko dara, xam nga moom dafa bëgg xaalis.
Appartement 3 ku tudd Laay Som dëkk fa.
Waaw si moom la. Waa ju bëgg xaalis la nii, sama copain la nag.
Tase woon ngeen fi?
Tase nañ fii, waaw, tase nañ fii.
Waaw.
Mu nekk seen gaayen non?
Waaw.
Voilà, tase nañ fii, waxtaan nañ.
Léegi fan foofu yow de yaa ngi gasal sa bopp kàmb.
Ëpp naa wax.
Kooku nga xam ne comme jigéen, comme robinet bu foiré day ratatati. Xanaa xamoo ne moom xaritu borom kër gi la, borom immeuble bi. Te borom immeuble bi ibaatu bu mag la. Te dafa ne carrément laay nekkal samay bët. Soo gisee yu ñàkk fay di dugg di génn di dugg di génn, wax ma ko ma jël ñooñu dàq leen ci biti. Xanaa xamoo nii daf lay iri ba nga ñëw, ñu def li ñuy def ba pare mu boole ñu ñu dàq ñu. Kooku immeuble bi ñëpp a ko jépp, su rombee ñëpp a koy xeelu. Nettali rek lay def ak fen. Yow yaay dugg ci kooku, doo ma laaj ba pare balaa ngaa dem foofu. Nii nga def nii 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 rek su subaa mu boole ñu. Loolu bu ko defati.
Non non, du leen boole parce que après fa laa jëm te li ma koy wax dina ko dégg.
Déedéet, yow bu ko wax dara. Yow nee ko nag noonoon garaaw dañoo bàyyi mu sedd rek. Bu ko wax dara, loolu yëpp soo ko waxee sax da jàpp ne maa la ko wax, kon intention bi mi ngi fi woon. Bul yàq sa bopp, yàqal ñu. Suñu génnee fii fu ñu dëkk.
Waaw, mais moom est-ce que xam nga ba léegi xamul kan la? Chaque jour mu posé ma question bi nag.
Bu ko wax de. Bu ko wax de.
Non, jamais jamais. Ak d'après li ma wax fii yépp, moom du mus a xam ni man ak yow ñoo nekk. Te ensuite man sax sama relation ak yow dama ko bëgg a codé.
Mooy dëgg nag, relation su ko nit ñi xamee lu tuuti su ko xamee rek baax na, parce que soo ko agrandiree ku nekk da ciy am grain de sel ba mu ciy sànni, xel yi jaxasoo, seytaane dugg ci, iblis jaxase fii, diggante ba yàqu. Te man wax dëgg Yàlla sama diggante yow bëgg ma mu yàqu.
Bien sûr, moo tax merci beaucoup, kontaan naa ci yow. Le fait que nga dimbali ma ci loolu ba ma mën a xam exactement kan mooy waa ji, parce que man nii rek laa ko xamee woon, ah nii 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 rek.
Waaw, joojee raw autoroute à péage nii lay def ay information moom.
Mais comme que xam naa ko léegi c'est bon.
D'accord,
Xam naa
ñu bàyyi ba beneen yoon.
din waaw.
Léegi sama cousine bi dama koy yootal benn jour mu dem, ndax moom tamit jigéen la te xamoo suba fu muy toog di la waxal. Ànd jigéen moom del xam looy def rek. Su ma ko yootalee ba mu dem benn jour, ma woo la nga ñëw fii nag ñu nekk ci jàmm.
Waaw, ou bien man je cherche un endroit plus calme.
Déedéet, wóorul. Gis nga dëkk bi foo dugg génn nit ñi dañ koy xam. Gis nañ Fatou Kiné dugg fii, gis nañ diw dugg fii, gis nañ bës dugg fii, te yow wax dëgg Yàlla dara nga ci dëkk bi. Même man fekkee sax man tekkiwuma fi dara.
Waaw si, waaw si si si
Boobaa sa der day yàqu, ñu jël la photo la mbaa ñu vidéo la dugal ko ci réseaux sociaux yi, sa der yàqu.
si si si.
Léegi nag looy def nañ nëbbatu fii suñu appartement la, bàyyi ba mu vide nga ñëw ñu def li ñuy def mu jeex.
Ok, kon amul problème.
Jeex na.
Xam naa dinañ ci waxtaan.
Dootoo
Bon, dama am ay kii nag yu bari yu ma war a régler actuellement.
Waay.
Moo tax fi mu toll nii danga may bàyyi, maa la ko ñaan rek, parce que war naa rencontrer Mame Oumy Ndiaye ba pare Abdou Mbow mi ngi toog di ma xaar, honorable député. Bon, c'est un ami, man moom ñooy naanandoo ataaya, ñooy toogandoo waay, te soxnaam sama gaañ la ki ne moom foofu moom amul benn problème.
Sérieux? Ah, ok, macha Allah.
Donc moo war a am ay détails yu nu war a régler ba pare, amul problème quoi.
D'accord, pas de souci.
Su ma kiiwee rek dinaa la wax, bul am benn problème quoi.
Waaw, incha Allah. D'accord, mon bébé.
Mais merci.
D'accord, mon bébé.
Il ne faut pas oublier que je t'aime, hein.
Ah, moi aussi, je t'aime.
Allez, ciao ciao, bisous.
Bisous.
Ok, ciao.
Man góor ñi ma xamoon ñëpp ñoo am fitu laaj ma intimité. Kii bad boy la. Intimité nag, intimité. May wax ngay ab appartement yow naroo jàmm. De maaraw kooni ci dëj. Raw kooni
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey doonal taxi man, li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man hey. Appartement bi faaw ñu fay courant bi, yow melel ni gaañi bokku ci ñi réglé kaay. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, mbaraan bi du solution. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, demal wuti beneen solution. Yow bàyyi li ngay
Woo ma ma ñëw.
Bës damaa bëggoon mu gaaw a ñibbi.
Ndax la
Intimité la, intimité da la doon laaj.
intimité wu la,
Intimité mais.
waaye ni ngeen toog yéen ñaar intimité woo leen, du dem naa bàyyi leen fi
Déedéet, intimité dugg ci biir néeg.
dugg ci biir ne.
Te li gën a garaaw, xam nga bës fu mu dem? Ci appartement laay sow, abbu laay sow appartement, ñëw ne ma nañ fa dem. Man nga koo xam ne waxkat international nga dem ab appartement, koo xam ne immeuble bi dañ koy musu ndax moo fi toogal borom immeuble bi, lu fi am mu waxu, ku dugg mu waxu, génn mu wax, dangaa bëgg ko yàq sama der.
Waaye lu tax nga yàq foofu laay sax?
Yow nee ñaa léegi su ma àndoon ak fee ci bës yi la appartement laay sow.
Waaw, mu doon occasion ak laay sax bàyyante waaye.
Waaye ku la ne waaye yow mënoo bàyyi ay yow Ndeye Ndiaye sa gémmiñ gi doo ci bàyyi bàyyante man ak laay sow bàyyante wuñu. Waaye xale bi sonal nga ma yow li nga war a kaa woo ko de.
Ay, ba répété bu loon ngaa dem, ay waay, foofu dina toj kon.
Waaye yow bës bi ngay jël numéro bi di ko woo pour lan la?
Falaa ñëw toog. Buzz.
Waaw.
Waaw, léegi Buzz man maa ne maa jël numéro wala moo jël sama numéro doon ma envoyé xaalis.
Ah,
Waaw,
bës dala doon envoyé la
xaalis.
bës sama far.
Safara lu si nekk.
Lu tax mu lay envoyé xaalis?
Waaw, amul droit nag yónnee ma dara wala yow du yaa ngi ni samay copain dañ lay may. Loolu la rek. Buzz daf maa yónnee ne ma jàppal ci li jënd ci, ndax booba yéen ñaar mi ngi wut place, mun ma naa la ci jëndal ay kii ak nanaaw ak yooyu.
Ndeye Ndiaye, mbaa xam nga ne sa lanc laa lokkar ci parce que bës sa style la.
Voilà.
Ndey xam naa façon góor yi nga bëgg ndax yow ay gajangeer nga fi indi, ay forti tooy rek ngay génnal. Bës mii sa style la, sa xel a ngi ci.
Non, yow nag yaa neex.
Yow man maa neex ndey xam naa la di.
Ay waay ndaw Samba ndaw, man ko ci ay waay ndaw, yow xam nga ne bu ma bëggoon Buzz ci gàtt gàtt jour ba mu ñëwee fii maa ko accueillir ndax gisagu la woon.
Waaw
Ba mu ñëwee wax ma ay soxlaam ne ma carrément diw laa bëgg, doxal ma ci lii, nga toroxal ko ba mu ne toot. Dëgg la wala dëgg?
waaw
Premier jour yi noo def Buzz, toroxaloo ko, minimiser ko.
waaw.
Mu ñëw ne ma man nag damaa bëgg fulla ak fayda taxaw jóg. Jour boobu ba mu ñëwee toog man ma la yàqoon tey Buzz mi dina fa am place balay woo intimité.
Soo ma yàqoon te mu bëgg ma tamit day sincère. Góor su bëggee jigéen loo ko yàq-yàq du ko saf.
Ah, da nga foo déedéet, da nga foo, loolu munul ne.
Bës mi man la bëgg. Ndey mbaa bokkoo ci cousine ak xarit yi nangoowaate ay far. Nii lañ leen di def, ñu présenté leen si ñuy far, ngeen di récupérer numéro bi ndànk wala ngeen woo waa ji yàq nit ki ba mu yàqu yaxit di ànd ak moom te nit ki du ko yëg.
Ay waay
Mbaa bokkoo ci ñooñu ndey?
ay waay ndaw, yow xanaa daa am looy Non, dafa am loo yow message booy jàlle la wala lan?
Maa ngi dute kay. Ban message? Non, yow laa koy wax.
Non, ndax lii waxoo ma Fatou Kiné, man ak yow ñaata at ci becco lañ jóge ba nii ñu nekkee ma ak yow, dangaa am sa gis ma nangu safar.
Waaw. Leeruma man xamaluma la dara, maa ngi dëkk yow mais xamaluma la dara.
Yow loolu yaa ma ko def ci kaaw.
Ci kaw man loo ngeen peem loo ngeen peem nga ni dama toogo.
Déggal ci loo ngeen fi am. Ah, dëgg la wala dëgg? Musuma ko wax. Fatou Kiné, bu fekkee yàqante la ak wax rek nag, ku ne toog dañuy jàkkaarloo nii, nga wax li ma def, ma wax li ma la def.
Waxal danañ waxante ku nekk ki nga nangu.
Yow yaa man yaa nangu loo ngeen fi am ci man, dëggam déet?
Yow am na sama benn far boo nangoon Pa Masal Ndiaye te mu dëkkoon caale ca monument ba.
Non, man ma sàll dama ko mës a gës ba mës a, mais waa man bu bëgg ma ko woon, bëgguma ko woon.
Mës nga koo nangu, mës nga koo nangu, waaye nangu nga ko. Waxal keneen, wax keneen, waxal keneen, wax keneen.
Dégg ah masa kii nag nu mu tuddati waaye manik mani ko ci manik doo ah waaw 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 doo waxaat de.
Kan mañik tenue bi mu doon sol doo nga ma neex. Homme de tenue la woon, tenue ba neex ma. Waaw.
Ñëwaata manik bi moom doo ci waxaat, waxaat.
Doo waxaat de. Mañik, maa la buddi këram laa la fekk, buddi la fa génne, ñu xeex génnaat, ku ne dem ngaa ngaata.
Tamit sama tailleur bu ñaawul boobu nga xam ne lu ma soloon moo ko ñaw, Tafa Faal, maa la fekk biir place am ay xaaju guddi, nga ne dangay xaar ñëw nekk te xaaroo ñëw, da nga doon génn ak moom, Tafa Faal.
Waaw, maa génne moom, maa tey.
Waaw, tey.
Waaw, léegi Tafa Fall tey baas yi ma daan ñëwal rek, kii yi ma robb yi ma daan ñëwal, yow danga ma ko mën a ñëwal.
Mënuma la ko ñëwal, waaye ba nga xamee ne sama far la, nga waroon ñawlu rek te téye say.
Intérêt moo la ci dugal, intérêt ma ci dugal, ndax dala daan ñëwal, ma ne aw ma ko ma ñëwal, ma ne ma génn ak moom nagam moom moo ko bañul asamaan ñëwaata. Tamsir Mbaw fii nga génn ak moom.
Tamsir Mbow fan laa génne ak Tamsir Mbow?
Ay.
Tamsir Mbow daa ñëw ne ma su ma la njëkkoon gis yow laa génn, ndax maa bëgg teint noir.
Ah, ok.
Mu yónni ma fële ni ñu dem Kajoor glace na lekk glace. Nay leer.
Farki na yàqante la rek.
Benn jour laa lekk glace ak moom.
Léegi Lamine nag?
Lamine ma
Mi pers.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey doonal taximan, li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man hey. Appartement bi faaw ñu fay courant bi. Lu fay xew appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu